Waaw, kon loolu dafay wane ne lañ waxoon dëgg la. Te boo ñëwee Madina, dafay mel ni Afrique nga ñëw, ndax sous région beeg monde bi ñëpp a ngi fi. Waaye tamit ma xam cofeelam ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye loolu, balaa ma ci yegg si, damay fàttaliku benn wax boo xam ne arab yi dañ koo waxoon ci jamono jaahiliya, maanaam jamono ceddo. Dafa am benn shaa'ir arab bu waxoon ne: ala kulli shay'in ida ma xala Allahu batilan fa kulla naimun la muxaalata zailu. Loolu mooy lan? Da ngay dégg olof di léebu ne lu dul Yàlla neen la, loo gis dafay jeex. Dama jógee fii dem di seeti détenu politique yi nekkoon Kaolack ak Medina Baye. Ma dem dugg ci juge deuxième cabinet Mamadou Seck. Mu laaj ma noo tudd, ma wax ko ko. Mu ne ma foo jógee? Ma ne ko Medina. Moom luy sa tànk? Ma ne ko dama ñëw seet si détenu politique, carte visite laa bëgg. Mu ne ma jugal nga génn sama bureau. Lii la ma wax. Ma génnaat nànk, ma dem ci premier cabinet, wax ko ko, mu defal ma carte visite. Ma dem seeti détenu politique yi Kaolack yi. Damaa la seeti président Diomaye Cap Manuel, toog fa di waxtaan ak moom. Waxtaan bi jeexagut, garde bi ñëw fëgg bunt bi ne ñu jug leen, waxtaan bi heure bi jeex na. Anamu tey kooku la ñuy teeru tey, kooku moo nekk ci boppu sénégalais yëpp tey. Kon àddina lu mat a sóor la, comme ni ko olof di waxee.
Histoire pouponnière bi, bëgg nañ nga ñëwaat ci tuuti.
Waaw, xam nga pouponnière bi kóllëre la goo xam ne damay wax ne ñun président Ousmane Sonko li ko booleeg waa Kaolack naam dafa bëri, mais xoolal fa mu fondement yi, fa mu sosoo. 2017, président Ousmane Sonko dafa ñëw Kaolack di def visite. Ñu ne ko dafa am benn pouponnière bu fi nekk, ay xale doomu jirim ñoo fi nekk. Mu dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, ñu wax ko seen jafe-jafe. Mu ne leen man day fonctionnaire bu ñu dàq laa, waaye day maa ngi yóotu pour bëgg a dem assemblée pour xeexal Sénégal. Bokk na ci li may xeex mooy sénégalais bu nekk li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Waaye bu Yàlla defee ma jàll, sama solde dinaa ko xaaj jox leen ci benn cër. Loolu 2017 def na ko. Bu soldam ñëwee mu xaaj ko ñetti xaaj, jox benn bi pouponnière bu Kaolack, benn bi ay ndaw yu nekk Casamance, ay jigéen, benn bi la daan dundee. Loolu def na ko 7 ans ci mandat bi. Waaye mu jeexal ci pouponnière boobu, ñu defaat ko maire Ziguinchor, mu signé at décret boobu ne soldom ci Ziguinchor neen ci jox Kaolack. Pouponnière boobu nekk Bongoren neen ko ci joxaat weer bu nekk lam ko daam jox. Pouponnière boobu mu dénk ko tamit un grand monsieur, grand patriote, mooy Mouhamadul Mansour Diop. Mu nekk kàngam, am taxawaay ci projet bi, am taxawaay ci lépp. Pouponnière boobu maanaam ñun sax ñi dëkk Kaolack moo ñu ko gën a xam ndax taxawaayam bi mu am foofu. Kon ñun tey projet bi, baat bi mu oote rek, ñun moom la ñu uy, moo tax ñu uy si, te loolu la ñuy gëm, te loolu la ñuy yaakaar. Mooy seen bëgg-bëgg daal mooy fexe ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci, te loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Moo tax kontaante la ñu am tey ci bis bii, mbégte la ñu am ci bis bii. Waaye di nuyu nag waa Sans Limites yëpp, rawatina Cheikh Ousmane nga xam ne doomu xadara bi la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Mawlana Cheikh Ibrahim dafa am lu mu ci waxoon, def ne laa ufaariqu bayna al abnaa il barrina wa atbaa il barrina. Mooy lan? Mooy dafa baay def ne du ma xàjjale sama ñaari doom. Ñu ne ko yan doom? Da nga am ñaari doom. Mu ne yi ma jur ak yiñ ma jural. Yiñ ko jural mooy lan? Mooy taalibe yi. Kon damay nuyu Cheikh Ousmane bu baax a baax, di ko jaajëfal ci liggéey bi. Waaye di nuyu tamit nag plateau bi ñëpp, ñoom Mami Koor, ñoom Ngone Saliou, dama leen di béggee. Waaye di la nuyu yow it spécial, saa su nekk sa taxawaay, lépp lu xew Kaolack ñi gis ngeen ñëw couvrir ko. Waaye tamit taxawaay bi ngeen xam ne am ngeen ko ci projet bi tamit, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal.
D'accord, mais kilifa gi, du ñu jeexal benn yoon te du ñu wax ci propos yi nga xam ne jur na coow jamono ji. Naam, du fii sax lañ ko war a waxtaanee, waaye da nga di doomu soxna ki ko wax bokk ci gouvernement bi lee di Cheikh Omar Diagne. Kaddu yooyu jur na coow ci réew mi ba ku nekk di ci wax. Ban gis-gis nga ci am?
No comment. Waaw, boobu moom no comment rek laa.
Sax nga ne no comment?
Waaw, no comment laa ci mën a wax. Foofu daal laa ci am comme point.
Waaw, ndax daal buy taw daal kenn du ci fobeere. Comme wax ju am na wax ju.
Loolu waxin la, déggin la laaj.
Déggin la laaj. Buy taw daal kenn du ci fobeere, ngay bàyyi ba taw bi sebeti. Comme am na kàddu gu jóg jur polémique, ah, ñu ngi ciy waxtaan, waaye Sénégal daal réewu jàmm la. Sénégal tariqa ñëpp benn lañu. Sénégal loolu lañ ko xamee, te ñun daal loolu la ñuy ñaan. Te wax dëgg Yàlla, gouvernement bi, mboolem ku ci nekk, ah, gouvernement boo xam ne da nga ñëw initier bëgg a amal ministre boo xam ne dafay yore affaire religieuse, te loolu président Ousmane Sonko daf ko xaatim, bind kook ay borom xam-xam, bind kook waa MODAP, muy mouvement doomu daara patriote, laaj leen ci seen xalaat, mboolem ku nekk kër kilifa diina, ban gis-gis la am ci Sénégal, naka la war a gouverner, waaye rawatina ci wàllu kër kilifa diine yi, ban cër lañ leen war a jox. Te loolu am naa yaakaar ne président Bassirou Diomaye Faye mi président Sénégal ak président Ousmane Sonko muy président parti bi xam nañu loolu bu baax a baax, te di ñu ciy continuer di ci way. Te am naa yaakaar ne réeroo daal amul, ñàkk a waxtaan moo am.
Taxawaayu docteur Cheikh Tidiane Dièye mi ñu dénk ko assainissement ci biir dëkk bi, naka ngeen ko gisee?
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal, di ko rafetlu. Wax dëgg Yàlla, am na taxawaay, waaye nag am na lu des, ndax station d'eau yi ñi ngi demandé woon à peu près 20 kilomètres, 3 kilomètres lañ mujj accordé, te xam nga 20 ba 3 néew na. Loolu moom lu leer la, donte ne nag Madina dafa am nu mu bindoo, mooy dafa am commission bu ñu dénk wàllu gàmmu gi, bokkuma ci, waaye man dama teew di ci wax en tant que koo xam ne mën naa wax ne maa fi représenté parti bi di parti Pastef fii ci Medina Baye. Kon war naa ci mën a wax. Dem naa fekkee CND, dem naa fekkee CRD, dem naa fekkee réunion de conclusion bi ñu def ak préfet bu Kaolack. Wax dëgg Yàlla, jumtukaay yëpp ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine jël ko ak efficacité, am ci taxawaay bu am solo ak engagement, wax direction yëpp nañu respecté engagement yi nga xam ne moom jël na ko, te mi ngi ko jëlee ci ndigalu président de la République. Waaye nag xalangu dajut suuf. Waaye gannaaw loolu nag am na lu baax lu ñu def loo xam ne wax dëgg Yàlla ci seen ay la amee, mooy Medina Baye ñëpp dañu xam ne dafa yàgg am problème mu ndox, Kaolack manière générale, ndax 10 forage moo fi nekk, te jamono ji passé benn dafa paan muy neuf, te loolu ndox dafay manqué. Kon bu gàmmu jotee, kon ndox bu ndox xam nga ne dafay gën a manqué. Kon ñi ngi koy réparé, pareegul. Waaye am na benn réseau bu nekkoon biir Medina Baye, yàgg fi lool, muy ay diamètre 80, nga xam ne moo war a distribuer ndox mi ci biir dëkk bi. Yàlla def na ne ci ayu président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am ak Cheikh Tidiane Dièye ci lañ renouveler réseau boobu. Te dossier bi mi ngi foon lu yàgg-yàgg, signature la doon xaar, bañ ñëwee la ñu ko signé. Réseau bi fépp foo xam ne 80 la woon, diamètre 80, def nañ ko 110. Fépp foo xam ne 110 la woon, def nañ ko 160. Loolu moom def nañ ko, mu nekk ay preuve tangible ba nga xam ne am nañu yaakaar ne ndox du manqué ci gàmmu gi. Waaye nag suñu bëgg-bëgg mooy en tant que doomu Kaolack mooy ñi transférer réseau bi, jëleel ñu ndox ci beneen dëkk indi ko, ndax Kaolack ndox mi dafa am jafe-jafe te mi ngi indi ay jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram ak leneen ak leneen. Loolu moom mooy bëgg-bëgg, maanaam solution durable la ñu soxla ci ndox mi. Loolu daal mën nañ ko wax ne ministre de l'assainissement def na ko. Senelec aussi ñi ngi def ay jéego, waaye tamit am na ñaari poñ yu des yoo xam ne ci wàllu courant bi, ne lu ñuy wax ay branchements sociaux, ren dañ ne dañ koy suspendre, te xamuñ lu tax ñi bëgg ko suspendre, ndax ku ne xam ne gàmmu benn kër bu daam am 10 nit dafay mujj am 20 nit ba 50 nit. Kon ñooñu soxla leen ñu defal leen réseau, beneen réseau de renforcer courant bi pour ñi ñi mën ko jëriñoo. Loolu Senelec daf ko bañ ren. Ñi ngi xool nag ak directeur bu ñëwee, te engagement yi ñu ministre de l'Intérieur wax ca Dakar, muy Jean Baptiste Tine, mooy ne mboolem engagement bu gouvernement Moussa def, ñoom dinañ def le plus. Te man témoin laa ci, ndax fekk naa fa luñ doon laaj ci 100, moom ministre de l'Intérieur mu jël engagement def ko 150, boole ko transport, te loolu musta am. Jërëjëf, macha Allah, kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, ñu koy gërëm bu baax, jël keneen koo xam ni itam mi ngi ci.